Jërëjëf mbokk yi amee internet yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax comme niñ koy defee ak yéen. Ñu ngi waat Parcelle, ñëw seet si fi espoir boo xam ne yaakaar naa ràññee nañ ko ci sport bi, muy lutte di làmb, muy Bécaye, di champion boo xam ne mi ngi Parcelle te gars yi nañ ko bàyyi xel. Mu ngi ñëw, mu ngi wane ay preuve am. Mbokk yi, mu jëm ci combat boo xam ne combat bu am solo la ci carrière am, waaye combat bu am solo la ci Parcelle, combat bu am solo la tamit moom ci moom, muy digganteem ak Mama Lamine 2 bu Jaxaay. Journée Njàmbur Production la, muy le 14 juin bi ñu jëm. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak am internet bi, ñu door a ñëw ak moom ci waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la bëgg.
Waaw Fallou Galas Baye Mbène, maa lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay. Dina onze billah bisimilah inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaaraama borom Daaru Noreyni, gàcce gaalaama Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ni sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dama julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, xam nga, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu waa Grand Médine, waa Cambérène, xam nga, di nuyu waa Touba tamit, di leen nuyu bu baax a baax, waa Kaolack, ku si mel waa Fatick, xam nga, waa Combi, xam nga, di leen nuyu bu baax a baax, waa Joal Fadiouth, maa leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Gambie tamit, xam nga, di leen bégge bu baax, di nuyu sama waa dëkk, waa Casamance, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu fu ma fekk interdit sama koñ, xam nga, maa leen di nuyu bu baax a baax, surtout waa Unité 18, aw ma seen pay quoi, maa leen di bégge bu baax, di nuyu fu ma fekk nii tamit place bi, waaw, borom TT Choose, ñu naan ko àlla, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu élément bi yëpp, xam nga, di la nuyu tamit Fallou bu baax, di nuyu sama staff, xam nga, di nuyu sama waa écurie bu baax a baax, di nuyu sama coach américain, xam nga, di nuyu sama moniteur tamit Maab sax, maa lay nuyu bu baax, di nuyu waa salle bi 3B sport, maa lay nuyu ñëpp, ku fekk ñëpp ku fay entraîné rek maa lay jox loxo, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Noonu la demee.
Macha Allah, nuyoo bi moom xam naa moom dañ ciy leb li ci des rek ba fin émission bi. Mais nga jëm ci journée bu am solo sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Mama Lamine numéro 2. Nga jóge ci Kaaw Gourdin, jóge ci xeer, dalaat ci xeer, lan la?
Neexa daan numéro 2 ngay wax kay.
Mama Lamine.
Neexa daan numéro 2. Ah.
Bécaye, Mama Lamine jar dem la de.
Non, ni mu doon bëre ak bii bokkul. Fallou.
Seetaan nga ko, est-ce que ay combat?
Seetaan naa bu baax, xam naa ko.
Combat jànq rek la bëre de.
Non, Mama Lamine ñu mu ëpp doole rek la bëreel.
Ah.
Salaam, ñu mu ëpp doole ay combat, maanaam ay lefe-lefe la bëreel quoi, ay lefe la boo xoolee combat am, ñu mu ëpp doole rek la bëreel. Waaw, ku mu tolloo doole, ku mu tolloo doole dafa.
Alliance biram la mujjee daan de.
Waaw, alliance biram, waay Yàlla baax na, wax ji jarul muy bëri quoi. Làmb ji maanaam du maag moom, te si kàttanu Yàlla la 14 la ñuy xam ne du maag moom.
Yaa moom yaakaar naa.
Waaw, maag turandoom la numéro 1.
Dama gis seen première jàkkaarloo bi ngeen njëkk a daje yéen ñaar, ngeen mel ne kuy nattante yéen ñaar, lan la?
Non, moom xam nga mbër boo ko ñemewul da ngay jéem a monter fit. Man comprendre naa ko, moom ñemewu ma quoi, Yàlla laa def loolu, mais si kàttanu Yàlla li may wax nii nag daa neexut a dégg quoi, mais la 14 dañuy xam ne ñemewu ma.
Est-ce que Bécaye umpalewul Mama Lamine?
Non, moom moo ma umpale de, xam naa ko bu baax.
Ah.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Mama Lamine bu ngeen wuree ci bëre du la bàyyi.
Yaa ilaaha illallah, bu ñu wuree si bëre mu woo ay mboqam de.
Am jóob joxam ñaar.
Non, mu fu ma woo mu woo ay mboqam laa lay wax nii. Moom maanaam man bëgguma sa combat bi ñëw xaaf tuuf mu jeex, loolu laa bëggoon bëre ak moom quoi.
Nga bëgg a cons.
Waaw, ma bëgg ko wan ko ni maanaam lu muy war a nekku si moom, xeerawul.
Ok.
Waaw, bu
Souvent ñu gis ni yow sa ay combat boo simee ko dañuy gis ne tout le temps da ngay indi état. Moom ay combat am tout le temps day indi état. Ngeen nekk ñaari mbër yoo xam ne ñaari mbër yu physique ngeen.
État am bokkul de. État am
Non, Mama Lamine nag saa yu simee ko da ngay gis état am.
État am day naxaate de, moom bosam judduwaale la quoi, boobu du état.
Du lum liggéey.
Non, judduwaale la, judduwaale ngay jaawale état.
Mais yaa ngi koy tooñ nag.
Non, tooñu moo ko sax, champion la, jàmbaara, mais judduwaale la quoi, bu mu jàpp ni loolu état la de. Booy bëri man da ngay wow koŋ xeere.
Mais Mama moom xeere ci moom la fekk.
Waaw, maanaam chaque jour damay wax benn wax, gars yi ñu si bàyyi xel, dama combat bi passé, ku ma si nar a juge da ngay juum. Waaw, combat bi passé, ku ma si nar a juge rek da ngay juum, te si kàttanu Yàlla la keroog la gars yi ñu bëri juum. Yow Fallou yuuxuloo naa la.
Ok.
Waaw, noonu la demee. Moo tax ma ne sama combat bi passé, ku ma si juge rek da ngay juum, te si kàttanu Yàlla Mama Lamine bu dëggalee boppam dinaa ko duma dumay métti. Waaw, na dëggal boppam rek.
Combat bi dama gis ni combat bi mbayaar yi dañ ci yeewu, parce que waa Jaxaay chaque jour ñu woo ma, mais waa Parcelle aussi tamit chaque jour ñu woo ma. Gars yi dañuy ñemee ci combat bi, ku ci ne yaakaar ne sa mbër moo toog ci.
Ñoom duñu mbayaar de.
Non, dañuy teg de.
Dañuy simb nii rek.
Am na fu wóor fu ñu ko teg ñoom daa mel.
Billaay buñ paree léegi léegi Fall ñu wool gars yi pare nañ pour teg lépp. Ñoom lu ñu indi ñu indi double bi, ñun may nañ leen ñu ñoom ñu teg 1 million, ñu teg 2 millions 500.
Laa ilaa.
Wax laa la wax nag, ñoom buñ paree ñu may leen ñu teg 1 million, ñu teg 2 millions 500.
Ah.
Te combat bi du génn 5 minutes yi.
Te Bécaye looy wax ni?
Wax laa la wax de, combat bi du génn si 5 minutes yi laa lay wax.
Combat bi du yàgg.
Non, combat bu gaaw lay doon incha allah. Combat bi day am si biir 5 minutes yi.
Waaw.
Day am xeex, day am bëre si kàttanu Yàlla.
Moom mu ne yow wax ji nga am ci làmb ji, bu jour ba moom mooy jëf, mooy bëre, mooy xeex.
Non, moom amul lu mu am si làmb ji moom.
Amu ci dara.
Waaw, moom tekk tekkaara la am si làmb ji. Moom day mel ni maanaam day mel ni benn zaaru kii rek buñ teg, benn zaaru pot fleur buñ teg, objet buñ teg rek muy seeraat.
Objet.
Noonu la demee. Maay def lépp incha allah. Maay duma, maay daan si kàttanu Yàlla.
Bécaye, est-ce que demewul excès de confiance?
Non, du loolu sax. Maanaam alu ma booy bokkuñu ko waa du maag ñoom si làmb. Làmb waxul dëgg rek, mais du ma booy nii. Booy bi mu may yëngal ko ñoom, moom xalaatul bëre.
Jaxaay moom moo ko moom moom.
Waaye ma ñëw jaxaay rajaxa ko nga naa may nii.
Biir koñam.
Waaye yow soq bu jaxaay gën a ës fuuf. Fallou kooku laaj ko maamoom suñu combat lu demee. Ñoom man la ñuy musu te dama fay am ay mafia yu dëgër jaxaay di boobam.
Mais moom nee na ma Fallou, man du maag ñii laa war a bëreel. Moom loolu la wax moom, yow it nga wax loolu même chose.
Moom ba mu dalee bëre ba léegi moom maa nekk si xelam.
Moom moo la yàgg a wër.
Waaw, pour ma leeral ko quoi, yombal ko loolu. Moom bu mu dalee bëree ba léegi moom maa nekk si xelam.
Mais moom nee na mosulaa tëkku de, loolu la wax, loolu la wax de.
Non, day wax lu ko neex rek. Maama Lamine yow man moo sa benn booy, sama booy bi toog ci sama cumukaay ñoo bokkoon fu ñuy liggéeyee. Chaque jour lay sonal booy bi.
Ok.
Jox ma bégaay, jox ma bégaay chaque jour. Moo tax ma la ko ni yaa ngi doon wër nag, dañ nga wër nga ba gis ma.
Waaw.
Noonu la demee. Fu mu may yóbbu nag mooy problème bi.
La 14 lan lañ mën a xaar ci Bécaye ak ñëwaatam ginnaaw ci lu mu jóge?
Lu bees tax bégaay buñ xamoon bu njëkk, bégaay boobu mooy ñëw. Bu wow, bu xeere bi, bu dëgër bi. Xam nga boo xamee du bàyyi dara, loo ko woo mu wuyu si la ba romb la si, mooy ñëw.
Ok.
Maama waajal la di nga xeex, di nga bëre.
Macha allah.
Waaw, yaa ngi doog am combat nag. Ay lefe-lefe nga doon bëreel, di leen jaay doole. Bii moo la ëpp doole, moo la gën a xeere. Boo dëggalee sa bopp dinaa la duma duma yu métti, naa la dóor ba jaxaay.
Macha allah. Barki démb dama jëlee Anaconda waxtaan ak moom comme nii, mu wax ci yow ay kàddu yoo xam ne nañ la bàyyi xel, da ngaa bokk ci parcelle. Wax ci yow ay kàddu yu rafet en tant que mbër ak mbër koo xam ne ñoo bokk benn dëkkuwaay, loolu lan lay def ci yow?
Fallou kooku bu may wax si moom may sa war a wax si moom.
Ok.
Kooku Baye Fall la, moom moo ma yar.
Ndeysaan.
Wax laa, moom moo ma yar. Ana moo ma jàngal bëre.
Ndeysaan.
Ah, moom moo ma yar. Maanaam tey ba bu ma kenn gëmul, ba may nekk tout tànk, ana moo njëkk a yëkkati xaalisam.
Ndeysaan.
Ah, tegal ma na ma kaay bëre xaalis.
Macha allah.
Kon kooku xam na ma. Bu may bëre sama premier combat ma pat kenn yaakaarul dinaa daan.
Ndeysaan.
Barki Yàlla moom moo ne gars yi kii moo mun booy bi nii, te booy bi moo ma ëpp fuuf. Maa ngi koy nuyu au passage Sall Thiam.
Ndeysaan.
Booy bi moo ma loo moo ma large, ma jàpp ko daan ko ay 5 secondes.
Ndeysaan.
Ko xam na ma.
Waaw.
Waaw, moo maa ngi koy bégee bu baax, di ko ne moom dafa baax rek. Baye Fall la, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal mbam carrière am ñëpp moo xam lu mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal.
Macha allah. Am na solo.
Jàmbaar la, Baye Fall la. Waaw, seetaan naa ko waaw.
Keroog li amoon Casamance seetaan nga ko? Booy Eumeu Sène nee na biir yooyu de.
Bii moo gën a neex daan, wax na dëgg de, bii moo gën a neex.
Keroog moom Casamance amoo leen fa dara moom.
Ah mais garaaw, ñun taaw la ñuy am dara. Laaw ñu ci Casamance de, te Eumeu Sène ëppaloo ñu dara Casamance. Waaw, ëppaloo ñu dara Casamance.
Eumeu Sène mag la de, du dàq day koj de.
Bu ko yee damm.
Ah.
Waaw,
Laa ilaa joo wuy loolu.
buy koj damm. Wax laa ko wax nag.
Mais Franc ñi mu bëreel ak Eumeu Sène est-ce que benn la?
Non, du benn, mais Eumeu Sène moo si gën a neex daan parce que moom day taxaw bëre quoi. Xam mbër bi taxaw bëre nangoo jël risque, kooku moo neex a bëreel.
Ok.
Waaw, moo tax ma ne moo gën a neex daan. Bu ko Franc jàpp mu tëdd.
Sa Thiès waxoon na ko fi de.
Na boo xoolee da nga ne Franc na Sa Thiès. Waaw, ñaañu bokkuñ seen ni ñuy bëree.
Ok.
Franc bu wóorul lu def, Franc na wóor rek, ñu daan ñëpp bu wóor la. Waaw, daanu fi mbër boo xam ne daa def erreur daan. Waaw, ñu daan ñëpp da kaa teg si yoon.
Eumeu Sène nee na yéen Modou Lo rek ngeen am.
Ki jàpp Modou Lo daan ko ñaari yoon, muy Balla Gaye da koo daan, jàpp Bombardier daan ko, te bu ñu waxee rek ngeen wéeru ci Modou.
Non, moom na bàyyi yooyu.
Ah, moo ko wax de.
Moom maanaam na bàyyi yooyu. Xam nga la moom ma wax loolu, moom na bàyyi yooyu. Moom bu daanee, maanaam tey bu daanee ñun ñaan ñi daan Modou Lo.
Waaw.
Te moom Modou Lo moo ko daan. Moom lu muy wax amul sens.
Ah, bañ a am sens.
Amul sens. Moom tey na daan.
Balla Gaye mi daan Modou Lo ñaari yoon, mu daan ko, daan Bombardier mu të.
Te da ngaa mës a toog Modou Lo ne nii Balla Gaye ñu ko daan maa leen daan. Da nga kaa mës a dégg si Modou Lo.
Modou Lo du ko am, mais yéenay wax Eumeu Sène Modou Lo moo leen daan.
Eumeu Sène rek mooy toog si maanaam si VIP nga daan ko mu lay limal ay kii moo kuy moo la daan ak te kooku maa ko daan. Te yow
Mais yéen a koy tooñ nag, yéen booy roi yu ndaw yi, yéen a koy wax loolu de.
moo ñu joxul cër. Eumeu Sène non, Eumeu Sène moo joxul suñu kilifa gi cër.
Surtout Emi François Gomis.
Bu ko joxee cër ñu jox ko cër, mais bu ko joxul cër duñ ko jox cër. Pourquoi pas mu naan ay Modou Lo yi patati patata, te Modou Lo moo ko fi dóor ba mu nekkul woon maa nga mu waaye waxatuñ ko de.
Ok.
Lu leer laa lay wax.
Yaa ngi tooñ Eumeu Sène de.
Non, tooñ moo ko dama non, dama ko wax dëgg rek, ma ko leen ëma respecté suñu roi bi.
Di ko gën a dugal ci làmb ji.
Waaw, mooy suñu lépp. Waaw, respecté ku ko respecté ñu respecté la.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee.
Am na solo, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Non, maa gën a kontaan si yow Fallou. Waaw, di woo gaa yëpp dinañ ñu jàpp si làmb ji, parce que ñun ay doomu parcelle lañ.
Ayca.
Ñun fii lañ defee lépp Fallou. Ñun parcelle lañ defee lépp. Ama parcelle Grand Médine, Cambérène. Ama da leen woo bu baax ñu jàpp si làmb ji. Ama di woo suñu présidente AIC bi, ama Maram Ndoye. Maram Ndoye maa lay woo bu baax a baax a baax a baax nga jàpp si làmb ji. Làmb ji sa làmb la, maa lay si woo bu baax Maram Ndoye. Ama di dem intervent ku si mel xam nga Awaña borom intervent Awaña, maa lay woo bu baax si làmb ji. Ama di woo Alla borom DT Choose, moom dèjà rek jàpp na si.
Mais DT Choose man war naa fi ñëw mu jox ma ci Choose yi.
Non, da ngay laal yow, bul xalaat.
Ay dàll yu rafet lay jaay.
Non, ay daal yi rafet, ku bëgg daal yi rafet si tabaski bi rek ñëwal DT Choose ñu yàq la.
Ndeysaan. Macha Allah.
Parce que fii moom boo fi duggee ba génn, gars yi laajte la, gars yi la foo jugee.
Macha Allah.
Wóor na yàlla di ko woowaat bu baax mu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Moom dèjà rek jàpp na si, xam nga jàpp na si bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Xam nga di woo tamit, xam nga ku si mel ni sama tooma Père Bekaay, maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si làmb ji.
Ndeysaan.
Pa Modou Mbaye maa ngi lay woo bu baax a baax a baax nga jàpp si làmb ji bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Modou Mbaye maa ngi lay si woo bu baax. Xam nga di woo waa unité 18 bi yëpp, maa la ñu woo waa 18 bi yëpp, sama waa koñ maa la ñu woo ñu jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo Grand Sadio, Grand Sadio Ndiaye maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si làmb.
Waaw. Sadio Ndiaye men.
Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si làmb ji.
Ndeysaan.
Ku si mel xam nga prési Bé Diagne maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si làmb ji.
Macha Allah. Ndeysaan.
Xam nga di woo sama gars yi nekk États-Unis, xam nga ku si mel ni Siko Talibé Bamba maa ngi lay woo bu baax nga jàpp si làmb ji.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Pinto maa la ñu woo nga jàpp si làmb ji bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Amet Ndeene maa la ñu woo bu baax nga jàpp si làmb. Seer xam nga ku si mel ni tamit xam nga Masamba maa la ñu woo, Njufa maa la ñu woo bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kalaamula xam nga maa ngi lay woo bu baax borom États-Unis, maa ngi lay woo nga jàpp si làmb ji bu baax. Am di Liberté 4 maa la ñu woo. Ablaye Mar xam nga képp sama gars yi nekk États-Unis ñëpp maa la ñu woo ñu jàpp si làmb ji bu baax a baax. Xam nga borom France am saay-saay maa ngi lay woo bu baax a baax.
Macha Allah.
Tandian Kaw Samba maa la ñu woo bu baax. Cek maa la ñu woo ngeen jàpp si làmb ji bu baax a baax. Di dem Grand Médine, Grand Youssoufa Niang maa ngi lay woo bu baax.
Ndeysaan.
Grand Mbaye Jéegi waaw, làmb ji sa làmb la, bëgg naa nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Làmb ji làmb waa Grand Médine la. Waaw, dama koy wax saa su ne ñoom laa ko may, xam nga ñu jàpp si bu baax a baax, xam ne làmb ji sa làmb la, buñ si nelaw.
Macha Allah. Ndeysaan.
Grand Lamine Diassi xam nga di Mas Parala borom Cambérène, waaw làmb ji làmbam la Mas.
Am na solo. Waaw. Ndeysaan.
Waaw, moom dama koy wax saa su ne borom baax la, jàmbaar la. Xam nga liggéeyam rafet na trop si parcelle Grand Médine Cambérène.
Ndeysaan.
Xam nga maa ngi koy woo bu baax mu jàpp si làmb ji.
Am na solo.
Di woo samay staff ñëpp, mafia bi xam nga maa la ñu woo bu baax a baax a baax, firi bàcc bi waaw maa la ñu woo bu baax.
Jaajëf.
Di ñaanal nag xam ñu nekk si làmb ji, xam nga xaw am tolof tolof tuuti, waaw jafe-jafe tuuti, maa la ñuy ñaanal ku si mel xam nga kii waay Bib Diop.
Jafe-jafe. Jib Jóob waaw.
Bib Diop maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom.
Douglas.
Waaw, ak Doublage tamit, Doublage borom géej waay maa ngi koy ñaanal bu baax ñoom ñëpp, ak bépp mbër bu nekk si làmb xaw a am jafe-jafe rek maa ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom xam nga fëgg sa bopp nga tane jàpp.
Waaw. Macha Allah. Am na solo.
Di ñaanal mbër passé yi am combat yëpp suñu borom defal leen ndam.
Macha Allah.
Waaw, dina Mama Lamine xam nga combat rek ngan di combat nga am yaa ngi non man petit combat la am, moom ngan di combat la am, wax laa la wax rek.
Waaw, yow amoo combat. Jaajëf. Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Bécaye bu parcelle moom la ñu àndaloon, muy turandoo Père Bécaye, nekk ci làmb ni ma leen ko waxee woon rek, di ci wane ay preuve am ba tey mu yegg si fii. Bisub le 14 Njambur production moom moo ñu fi woo foofu ci arène nationale, digganteem ak Mama Lamine numéro 2 bu Jaxaay. Grand combat bi mooy Petit Lo Ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu anti, mu doon combat bu neex tamit. Noonu la demee woon. Bécaye la ñu àndaloon, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Mais Jo, balaa ñuy dem, dafa am suma ay mbokk dëkkandoo yoo xam ne danoo am lu ñu réerle, muy ay chaise yoo xam ne dañ ko doon loué. Yàlla dogal ñi nga xam ne ñoom ñooy raas déem rek, sama gaa yooyu war a liggéeyi, mais duñ ko def, dañuy bàyyi ba nit ñi xëy ñuy war ci kër yi di naxaate. Dëkk bi romb na foofu, jub jubal jubbanti la ñu wootee, surtout ci régime bii nii. Nañu dimbali bu baax a baax a baax. Jo, ñooñu dañoo bàyyi ba xale yi xëy liggéey, ñëpp dem, parents yi kese nekk fa, nga xam ne yàlla dafa dogal seen alloué demeewul noonu, ñu ñëw fekk leen fa, jox leen carte d'identité boo xam ne baaxul, ñëw yóbbu 56. Xam nga ne 56 du ay caaxaan. Ñu jël ko yóbbu ko ba nii nag ñu ngi koy wër, gisuñu ko. Te du foofu rek lañ ko def, def nañ ko feneen ak feneen ak feneen. Dañuy ñaan nag képp ku ko gis, 16 yi Jàllo lañ ci bind, moom mooy matricule bi, moom mooy identification bi, nga xam ne ku ko gis di nga ko xàmmee Jàllo. Ku gis 16 yi, foo ko munti gis, nga woote ci numéro bii mooy bëgg a joxe. Numéro bi boo ci wootee, incha allahu rabbi dinañu ci dimbali pour ñu mën koo gis. Ñu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Mu ngi noonu, 78 la 242 84 20, 78 242 84 20. Numéro boobu ku ci woote rek, boo gisee 16 yoo xam ne dañoo bind Jàllo fi ñuy toogee ci suuf noonu rek nga woote. Boo ci woo, boo amee numéro Fallou Tall, boo ko woowee dina ci def pexe. Boo wootee ci numéro boobu te dinañ ci ñëw. Mais fi ñu tourné émission bi mooy DT Choose. Noonu la demee. Choose yi rafet na trop, damaa dugg fii rek xam nga wàcc, mooy loolu noonu. Noonu la demee. Ku bëgg dàll yu baax, ñëwal fii ci tabaski bi ñu dóoral la ko. Am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Jaajëf.